Benn xale ngi nii di wuyoo ci turu Cheikh Touré, nekk xale boo xamante si nii dafa bëgg football lool, nekk ab gardien de but, man li muy def lool. Benn bés ci la jotee benn message rek, ñu xamal ko ne ko dañ laa sélectionné, nga war a dem rek def benn test ngir mën a dem daal ci benn club. Kookee di Cheikh Touré kontaan lool, bég lool, jàpp ne rek li nga xamante si ni bëggoon na ko tey daal am na ko, ndax daal sélectionné nañ ko. Kookee di Cheikh Touré waajal ay bagaasam ngir dem foofee rek nga xamante si nii fa lañ ko sélectionné. Kookee di yaayam jàppale ko ci lépp ba mu mën a dem. Kookee di Cheikh Touré rek ma ngay dem, waaye daal lam découvrir ca yoon wa rek doy na waar lool, ndax au lieu ñu yóbbu ko, waaye dañ ko yóbbu foofee rek nga xamante si nii moo di ca Ghana. Kookee di Cheikh Touré ba mu yeggee foofee ca Koumassi, xam na ne daal ñii daal ndekete yoo nekkuñu ay recruteur, waaye daal ay faux recruteur rek lañ nekk, ñoo xamante si nii ay defkatu ñaawteef lañ rek, yoo xamante si nii seeni xol daal dara nekku ci, ñun néeg lañ. Ñu tàmbali di ko laajub xaalis, di woo yaayam rek di ko laaj ab xaalis, mu leen di dugalal ab xaalis rek, waaye ay fan ginnaaw bi rek mbir mu doy waar daal di xew. Kookee di Cheikh Touré ab reefam brisé na, ndax kookee di Cheikh Touré rek dafa mujjee ñàkk li nga xamante si ni rek moo di bakkanam ci anam bu doy waar. Mu nekk mbir mu doy waar, yaayam di ko jooy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Mu nekk mbir mu méttee méttee métti, ndax doomam ji ñu faat ko ci anam bu ñaaw bii. Bile histoire bu triste nekk na avertissement ci seen yëpp, rawatina rek ñi nga xamante si ni dañuy yëngu ci wàllu woowu, bëgg football lool, ñuy bàyyi xel rek ki nga xamante si ni day ñëw ci ñoom envoyé leen message di leen wax rek ci wàllu woowu, ñu ci waxtaan ak seen i dëkkandoo ak seen i jegeñaale ak ñi nga xamante si ni rek am nañ expérience ci wàllu woowu, ba kenn du leen arnaqué wala ñu leen di yóbbu rek ci ay bërëb yoo xamante si nii rek mën nañ faa ñàkk seen bakkan.